Ngi fii ci Mbour, ci stade Caroline Faye, waajal bés bu doy waar, bés bu nar a ala daw. Mais bés boobu nag moom mooy le 7 mars, di journée bi nga xam ni jigéen ñee ko moom. Moom Titi war fee ñëw. Mais Titi, lan moo fi war a xew le 7 mars?
Titi yee da daan def Grand Théâtre Dakar, waaye bii nag dañ ne dañ ciy ànd ak Prince Art ga, ànd ceeg Grand Mbay, wàcce ko ba Mbour, ñëw ànd ceeg nag jigéenu Mbour yi. Gannaaw bañ ko jaglee suñu yaay nag, nga xam ne moom mooy grande dame di Marième Faye Sall, dañu ne nag bi yoon dañu ñëw Mbour, wàcce Mbour, ànd ceeg fans yi, jigéen ñëpp. Waa Trésor nga xam ne jigéen ñaa nga fa, dañ leen jagle guddi gi. Waa SAPCO aussi, jigéen ñaa nga fa, ñu jagleel guddi gi. Ñu jëlaat guddi gi tamit jagleel ko Soxna Ndour borom Chine. Ñëpp xam ne nag Mbour gi la dëkk. Nga gis ne képp kuy commerçante rek ak jigéen, Soxna Ndour mobilisé na xale yeeg ñëpp. Mi fa Mbour bi nekk fii tamit mobilisé nañu ñëpp ak ñi nekk Dakar pour ñu ñëw le 7 mars fii ci Mbour, wàcce guddi gi, vraiment jagale ko képp kuy jigéen. Waaye nag mënuñoo dem saa yéen. Yéen góor ñi nga xam ne yéen ñu yàgg a jàppale, yàgg ñoo dimbali, yéen góor ñëpp, jeunesse bi, bàyyiwuma kenn. Man Titi yee xoola Papa Thione nag moo nekk sama parrain ci guddi gi. Papa Youssou Ndour, ñëpp xam nañ ne moom fii laa ko def. Kon sama gars yi, ku bëgg a gis live, na nga ñëw le 7 mars fii ci Mbour. Lii laa wax.
Ayca, mu ngi noonu. Donc ñoo ko déggandoo, Titi ànd ak kan waa Bari Bagage. Moom mi moo njëkk a def sargal jigéen fii ci biir Sénégal. Donc bu ko indee fii ci Mbour, dafa jël buum delloo ko ca mboy mboy ga. Ñu leen di woo yéen ñëpp ngeen ñëw fii avant ñuy dem 4 avril ca Paris. Waaye dama ni yéen waa Tambacounda ngeen xaar ñu le 14. Kon dama ni le 7 mars fii ci stade Caroline Faye, waajal le 14 mars foofu ca Tamba balaa le 4, le 4 ay.